Allah, di wax ni Kpay transfert d'argent bi gën moom ngeen di àndal, waaye ànd ak tamit li nga xam ne moom la ñuy wax boutique solution nga xamante ni mi ngi nekk en face Walfadjri, macha Allah. Waaye am ay ñoo xam ne ñoo ko nekkal foofa ca bitim réew, seeni numéro téléphone a ngi noonu, macha Allah, di wëndeelu ci bas écran bi. Mais aussi tamit bu fekkente ni tamit dem nga fa nga xam ni sooy bu moom la ñuy wax ca jus Babilas bi nga xamante ni bi neex na ba yegg ci lool.
Waaw.
Sénégalais yi ci seen jëmmi bopp xamal nañ ko seen bopp. Waaye aussi tamit di wax ni entreprise Sawara ci taxawaayam ci wàllu nettoyage, waaye aussi tamit yamuñu ci nettoyage, mais boo bëggee kër wala nga bëgg terrain, dootoo wax ci sama nijaay lekk na xaalis boobu, wala sama mag lekk na xaalis boobu, wala sama papa takkee na ko ñaareel ak yooyu yëpp mënati naa bañ a am, macha Allah. Bu fekkente ni roofaloo nga ak ñoom, Yàlla na Yàlla mottali. Léegi ngay àngoog.
Jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbeng, Baye Assane Mesere.
Jërëjëf soñ bu ñu ngi lay siyaare, di siyaare Alaaji Sa Njóogu Mbeng, di gërëm Sénégal ak sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel, 14 régions yi, 46 départements ak 5 continents yi, ñu ngi ñuy jaajëfal bu baax a baax. Di ñaanalaat Sénégal yépp suñu borom defal leen jàmm ak fu ñu mën a nekk, ndax amuñu seen fay. Taxawaay bi nga xamante ni amee nañ ko ci réew mi, wax dëgg Yàlla sedd na suñu xol lool. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di gërëm waa bitim réew, di ko teg ci loxo Baye Cheikh Diouf, waaye di gërëm bu baax a baax
Non, tey teg ko ci loxo, tey teg ko ci loxo Babacar Kane.
Babacar Kane, waaw.
Teg ko ci loxo.
Ñu ngi koy teg ci loxo Babacar Kane, moom it di rafetlu taxawaayam ak liggéey bu rëy bi nga xamante ni mi ngi koy liggéey ci réew mi. Wax dëgg Yàlla fierté la pour Sénégal, mais fierté la pour ñu nit.
Waaw. Te ma ngay liggéey it.
Waaw, mi ngi liggéey liggéey bu ama ama am solo.
Am solo, day liggéey, Babacar day liggéey.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant.
Bu dee am na kuy wërit naan Babacar liggéeyut, Babacar day liggéey.
Waaw. Waaw, Babacar day liggéey liggéey bu am solo, waaye nag yitte ji nga xamante ni joxe na ko émission bi, lu mu ñàkk-ñàkk temps dana fexe ba diglu lépp. Sew-sew bu si nekk mu génne ko wan ko Sénégal yi, loolu lu rëy la. Jërëjëf Babacar Kane. Di ndokkeel nag bu baax a baax waa Touba gépp, waaye rawatina kii nga xamante ni tey jii nag lépp lu ma chronique soxna bu tey Abba laa koy may.
Waaw. Waaw. Aba ma.
Abba bu TFM.
Aba.
Waaw.
Aba no stress.
Waaw, lépp lu ma chronique tey Abba laa koy may.
Waaw,
Ah, bala nga koo may tey ñoo xaar ba émission bi jeex.
Ah, moom kay nu mu mën a mel na jël.
non, Aba nee na Assane mooy meilleur chroniqueur, fal na ko meilleur chroniqueur.
Waaw, te fi mu ñëwee dafa am solo.
Waaw, fi gars yi di xëccoo.
Waaw. Te moom bi animateur yi bañee dafa nangu.
Te puis moom de tous les temps la wax.
Waaw kay, tous les temps.
Te moom bi animateur yi bañee dafa nangu.
Dafa nangu, mu nangu.
Moom rek laa déggagul. Te nag Assane, ah, bu ñu waxantee dëgg ci rajo yi Bande FM bi, animateur yi ngi fi lebalul bariwul de.
Ah waaw, wax dëgg moom de musuma koo lebal moom.
Ah, te Aba moom man gëm na, xam naa ne mosoo koo lebal.
Ah, Abba moom musuma koo lebal dara.
Te Aba moom taxaw na publiquement ne yow yaay meilleur chroniqueur de tous les temps.
Waaw, loolu la wax de tous les temps.
Waaw, wax dëgg Yàlla te waaw, dafa saxal te lim saxal it mooy dëgg.
De moom maanaam moom dafa saxal. Waaw.
Te jamono ji dama koo soxla,
Waaw.
Waaw.
ndax jamono ji dafa am ñu doon jéem a ruumandaat di jéem a ruux ruuxal.
Ah, mais gërëmaaleel tos nag, tos moo la fa indi de.
Tos, waaw, tos.
Xam nga tos moo yor rubrique ba fi indi yooyu.
Waaw kay.
Tos moo la indi.
Waaw, tos maam affaire dafa dal ci kawam kàng mu ter ter mu dalaat ci kawam, mënut a ñàkk.
Waaw.
Kan la dal ci kaw?
Élément bi daa dal ci kaw. Xam naa fu gestu ñu fëgg ko ko.
Élément bi moo dal ci kawam. Waaw, mu ni élément bii moom mënut a ñàkk a dem. Macha Allah, kon ñu ngi koy gërëm moom Abba, di rafetlu taxawaayam.
Gërëmaaleel tos tamit tos
Waa gërëmal tos.
Waaw, di gërëm tos.
Tos la fa yóbbu.
Waaw, maa ngi siyaar tos di ko ndokkeel, di siyaar Abba moom it di ko ndokkeel, di gërëm technicien yépp, ndax gis nañu ni bi vidéo bi génnee rek ñoom ñëpp a yuuxoo ndax mbégte.
Waaw, gërëm leen. Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla du lu ndaw.
Maanaam te nag télé bañ ñu tegoon nag du télé bu ndaw.
Déedéet, du télé bu ndaw, télé bu mag la, waaye gis nga ko macha Allah, même TV5 ñu ngi laajte vidéo bi.
Waaw.
Même fi mu ne nii kilifa yu bëri fu ñu mën di toog si vidéo bi la ñuy waxtaan.
Waaw.
Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax mboolem Sénégal yi daal ñu ngi leen di ndokk.
Maam booy jaawat ba muy wax mënoon naa tudd sa tur.
Waaw.
Waaye naan am na benn vidéo bu reetaan bu may gis nangam, mënoon na ni Assane Mesere.
Waaw, mënoon na ko wax mais garaawut. Moom garaawut. Am na règlement de compte ak alamaan boo xamante ni mi ngi
Alamaan
Ala.
alamaan maam booy jaaw 2 millions 500.
yow ci sàmbay bayaar nga jëm nag.
Ba liyaay sax maam booy daf maa tooñ.
Xanaa kon journaliste bi doon posé question Aïssata Tall dem da nga ko ciy boole.
Non, journaliste ba daa xamut.
Ah, xam na de lu tax dégg na.
Non, dafa xamut, maam dafa amut ay bagage, xamut. Mu ñëw la nga amul samay bagage.
Déedéet, déedéet, bu ko xas, teel.
Ah
Teel journaliste boobu da nga ko war a féliciter.
Xam na.
Xam nga li tax nga war koo féliciter
Da nga ko wala félicité, kooku dafa jël say wax. Daal di koy tubaab biseel.
mooy pareen saay, maanaam dafa jël li nga wax, maanaam daf ko posé fi mu ko war a posé, maanaam comme yow yeggoo foofu te Aïssata Tall Sall mën na ignorer yëf yi, mu
Mu yóbbu ko.
Mu dolli ko.
nekkal la fa Assane Messerel la fa, parce que dafa jël say même propos bu jox ko Aïssata.
Waaw, jox ko Aïssata.
Mais lu tax deful ni ngay def yow?
Ah, Waaw, d'accord, mais c'est que moom, mais baax na.
Façon de kii bokk, mais ni mu def baax. Yow fexe nga ba say wax daal yow.
Baax na.
Léegi national la def na international.
Maanaam jël na li nga xamante ni bi yow mooy say pensée, say xalaat.
Jox ko.
Mu jox ko Aïssata Tall.
Waaye nag Loolu am na solo.
loolu c'est très important.
Mame Boye Diao bi dinaa dikk si plainte bi.
Déet Assane.
Non, Mame Boye Diao dama Dama koy daan, dama koy alamaan.
Loo koy plainte? Léegi bu ne waxuma la woon nag, keneen laa ko
Ma ni far force la, ndax sama vidéo la tudd. Dana ma alam, danaa ko alamaan.
Il faut mu recevoir.
Recevoir gi Mame Boye Diao lu munta ñàkk la. Mame Boye Diao loolu moom far force la, dana ma recevoir ñu lijjanti vidéo bi. Loolu moom far force la, hélas.
Xam nga ne Assane léegi ay fenêtre recevoir nga fii lijjanti léegi.
Voilà, maa ngi ñëw ci loolu. Am na far force danañ lijjanti vidéo bi maa ngi moom.
Di nga lijjanti ba lëj ci biir.
Waaw.
Sa lijjanti.
Ma la jël lijjanti ko. Beneen bi maa ngi nuyu Issa Tine mii di ko ndokkeel, ndax it Issa Tine bu Walfadjri, ndax ñoom fi mu nekk nii chroniqueurs yi ak journalistes yi yëpp, wax dëgg Yàlla dañuy def émission te nit ñi commentaire nekk ak ñoom si seen commentaire yi.
Issa Tine.
Baye Assane rek lañ fay saxal si seen commentaire yi. Ña fa nekk ñëpp, waaw, Baye Assane waxoon na lii, waaye Baye Assane ku dul xalaat.
Baa ñu ngi koy jottali rek.
Waaw, ñii ku dul xalaat Baye Assane suba 11h midi lu la neex waxal.
Mu ne baa ñu ngi koy jottali.
Ah.
Maanaam ñiy animé ñuy commentaire.
Ñoom ñu ngi ma koy jottali moom, ma wax dëgg Issa wax na ma ko, waaw.
Ah, ñu ngi koy wax ca kaw.
Wax dëgg Yàlla wax na ma ko, nee na ma gars yi kat buy def émission ñi ngi commentaire. Am na ñoo xam da ngay gis ko toog naan waaw, c'est-à-dire ñu ne ko ku dul xalaat 11h midi Baye Assane Mesere loolu neex waxal. Kon nañuy xalaat li ñuy wax.
Assane tey 11h bi.
Waaw.
C'est vrai, waaw.
Ku ko dul xalaat, maanaam ku toog sa plateau di wax te xalaatoo ma.
Man kay Man kay ñi animé 11h midi xaw naa leen a ñeewante tuuti
lu la neex mën ngaa wax.
Non, Assane tey 11h.
Waaw, 11h midi gi moom wax dëgg Yàlla.
11h midi.
Ah, alhamdulilahi rabbi alamin. Waaw, ñu ngi gërëm ñi ñuy bàyyi xel ñëpp nag, di wax ni ci kanam tuuti dina gën a yaatu bu soobee.
Incha Allah.
Jërëjëf. Kon mi ngi noonu, gërëm nañ leen bu baax, sant leen. Lii mooy li ñu doon dooree. Xam naa dem ci publicité yi nga xam ni bokk nañu li doore liggéey bi, ndax ci la ñu bokk. Démb rek Assane ak may wax kilifa gu mag moom it bu bëgg a ñëw bokk ci liggéey bi, di laaj mbir yi nan lay demee. Loolu lépp daal ak yéene liggéey bi la rek. Kon yéen ñëpp mën ngeen cee bokk incha Allah pour fexe seenum njaay di siiw. La solution lañ koy doore. Balaa loolu ñu jaar ci KP mi njëkk a gëm émission bi ba ñuy nekk 4000 abonnés la ñëwoon indi fi am njaayam, ba ñu nekk tey tabarkàlla fi ñu nekk. Kon bokk la muy KP, nañu jël seen kalpe boobu taamu ko di ci yónnee di ci jot.
Waaw, sant Yàlla. KP day royuwaay si bépp Sénégal, ndax wax naa la ko kilifa googu bi may wax dane ma man de sincère ni KP laa bëgg. Bëgguma rek ñëw sama mbir siiw ma dem. Xam nga am na ñoo xam ne mën nañoo ñëw fexe un mois Sénégal gépp xam leen, ñu dem seen yoon wala nangam nangam, xañ na seen man-man foofu la yem. Ak seen bëgg-bëgg, étape bi ñu ko bëgg ak bi ñu ko bëgg. Mais nee na ma sincère ni KP laa bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, ma ne ko KP de wax dëgg Yàlla moom daf ñoo teel a gëm, teel ñoo jàppale.
KP moom essayé wul, daa ñëw toog.
Waaw, dafa ñëw rek ñëw dugg si. Maanaam dafa xam nga am na ñoo xam ne da nga leen di gis rek xam ne ñii macha Allah nga ñëw ànd ak ñoom. Kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax. Sama xarit baa nga fa abuka ak bàcc ma sàmba munta ñàkk ngeen am KP di si yónnee xaalis ak di ko si jot, di si fay reer ak ndékki ak añ, waaye di si fay li nga xamante ni mooy autoroute à péage bi ak courant, ndox ak luyaas.
Waaw.
Même boo dee takk soxna sax, can gi bu la neexee nga KP ko.
Waaw, yor kii ba preuve.
Waaw.
Ah, maanaam pour nga am capture d'écran bi.
Ngeen ñëw toog waxtaan juboo, nga KP ko ni ko dama ko yuru sans poche, mais mi ngi si KP, nga KP ko capturé ko denc. KP bi sax moom du ko récité saa bu ni ma nga fa.
D'accord.
Waaw.